Salaamaaleykum mbokku internet Iba Kane TV, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar. Ñëw nag tey war a waxtaanee ak Zallo bi nga xam ne am na lu mu waxoon ci Balla Boy Niang, am na lu ñu gis ci combat bi. Presque combat bi jeex na, ça fait presque 15 jours. Moo tax tey ñëw dox ñëw seet si li nga xam ne moom mooy Zallo. Zallo, nuyu naa la lu bari bari. Sama mbokk internet Iba Kane TV yëpp ñu ngi am contentement di la déglu ci say analyse.
Waaw Iba, maa lay nuyu, di nuyu mbokk internet Iba Kane TV yëpp, di leen wax ne seen xarit Zallo nga xam ne bëri na ba bàyyi bëre. Waaw, peut-être Yàlla may na ko, am na lu mu xam ci làmb tuuti, mu néew mu bari. Mu fas yéene waxtaan ak yow ci naka la gisee làmb ji ak naka la gisee combat yi fi passé ak yi war a ñëw quoi. Waaw.
Léegi keroog am na loo waxoon ci Balla Boy Niang. Balla Boy Niang bëri nañu. Yow tey boo doon jàngat combat boobu, nan ngay jàngatee combat bi, nan ngay jàngatee victoire Boy Niang ak nan ngay jàngatee defetu Balla Gaye ak nan ngay jàngatee combat bi ci boppam nu mu demee?
Waaw, ni may jàngatee combat bi en général mooy Boy Niang, Balla daf ko fekk si ci maninam. C'est parce que loolu waxoon naa ko. Parce que Boy Niang mbër la boo xam ne xale la boo xam ne man damay wax ne xale la, mais bëre mag lay def. Parce que Boy Niang soo ay bëre ak moom, damay seetlu ci moom ne lépp lu muy def ci yoon la koy teg. Boy Niang buy dóor day xool fi muy dóor. Boy Niang lu muy def da koy teg ci yoon. Benn problème rek la am en général, boo ñëwee téye sa bopp dina am ay jafe-jafe tuuti quoi. Keroog ma seetlu seen may toppa làmba ji, toppa làmba ji ba dernier open press, seen open press yi Balla Gaye, ma jàpp ci moom loo xam ne lu mu wax da koy def. Da ci open press bi mu ne Boy Niang, une minute nga ma may, dinaa la déglu une minute. Une minute boobu soo ñëwul dinaa la fekk si foo nekk, dinaa la fekk, dinaa la duma, dinaa la daan. Suur boobu mu wax loolu, ma dégg ko, laa ne Balla bu moytu dina ñàkk combat bi, parce que Boy Niang loolu la bëgg. Te départ seen départ signature contrat ni ko Boy Niang sëkkatale, loolu la doon déglu ci Balla. C'est parce que ne am na ko pièce bi mu ko tàndaroon, Balla dugg na ci. Balla ko Boy Niang ku ne gis na ne daawul bëree noonu mu bëree keroog, ñëw rek taxaw benn place. C'est parce que Balla moo ko wax ne foofu taxaw dinaa la fekk. Te Balla bàyyiwut xelam ci ne am na jamono yoo xam ne ñeenti écurie ñoo fi nekkoon, muy écurie Fass, écurie Waalo, écurie Séeréer, écurie Pikine. Te Yàlla dogal na waa Pikine, Yàlla may na leen ba ñu yoroon écurie yooyu noonu, Yàlla dimbali na leen ba tey jii ñu ngi dund. Màggala muy suñu papa, Papa Diop, ba léegi nii mi ngi dund. May ñaan Yàlla may ko wér, yokk fanam ba ci kanam. Ma seetlu ci Pikine suñuy bëri ñoom ñëpp dañuy bokk ndey bokk baay. May wax sama rakku mbër yi rek ne bu ñuy bëreeti nañuy bàyyi lu xel écurie yi, mag ña fa nekk, les connaisseurs de la lutte ya fa nekk, ñuy bàyyi xel ne à tout moment seen mbër mën nañu ko changer le stratégie bu ñuy bëree. Loolu suñu koy def rek, des fois du ñuy juum seeni combat. Te Balla gis nañu ne en général buy bëree, saay bu taxawee bu tibee suuf rek mi ngi sa kaw, te dóor boobu saa bu koy def en général day tëbaale. Léegi nag bi mu waxee ne foo taxaw dinaa la fa fekk, booy bi changé stratégie, ñëw taxaw déglu ko. Bi Balla tibee suuf di ñëw, booy bi dafa talal coup, Balla dafa jël coup boobu. Xamuñu bari seetlu nañu ko wala déet, mais jël na benn coup balaa ñu jàppante. Voilà, léegi nag ci biir loolu Boy Niang indi na doole, indi na consigne. Balla nag man lu may wax ci moom mooy waxoon naa ko, mu d'accord ko mu bañ ko d'accord, mais man gis naa ne problème mu droit ku koy teg daf ci am problème. Parce que buy bëre Gris Bordeaux, gis nañu ñaari combat yi ñu bëree dafa metti, Gris droite lay teg. Eumeu Sène gis nañu ni muy demee, te Boy Niang droite lay teg. Balla du mag, 36 ans mënul nekk mag, Bombardier moom moo ko mag. Ñuy wax bàyyi na bàyyi bëre, man d'accorduma ak ñoom loolu. Mais dafa am loo xam ne dafa nekk ci kii, dafa àgg foo xam ne instant bi man conseil bi ma koy jox mooy lenn rek moo ko mën a dindi Balla. Dèjà ay combat bu mu jàpp ne ba muy daan Tyson loolu mu amoon mi ngi fa ba léegi, ba muy daan Yékini la mu amoon mi ngi fa, parce que boobu gënoon na nekk xale, senes baa ngi fi, doole baa ngi fi, lépp ngi fi, vivacité bi mu ngi fi, mais loolu lépp da ko perte. Pour mu delloo si waat, conseil bi ma koy jox la, su ko bëggee na jël, bu ko bëggul tamit man xam naa ne xaw peut-être du ma entraîneur, mais jaar naa ci ay entraîneur yu bari, parce que Yàlla mayoon na ma ma nekk équipe nationale, daje nag façon entraîneur bu ne, jël ci moom xalaat, jël ci moom xam-xam, nekkoon ak ay ñoo xam ne xam nañu Moustapha Guèye, Mbaye Guèye, ay Birahim Ndiaye, bari nañu. Man de su ma doon mooma staffam, Balla day jël un mois boo xam ne su xëyee day daw lu war a mat 7, 8 kilomètres yoo xam ne Day daw rek, sol blouson dégraisseur, wàññi graisse bi nekk ci moom. Bu ñëwee mu def abdominaux, su ngoonee mu dem def assouplissement pour mën a jotaat vivacité bi ak réflexe bi yëpp. Un mois su ko defee door jug di commencer chargé wu, parce que booy daw longue distance day dëgëral sa muscle. Boo ñëwee nga def assouplissement pour mën a jotaat li nga pertoon. Encore buy bëreeti bu mu teg ne senes baa ngi fekk yooyu. Balla dafa toll ci buy bëre di teg expérience, expérience bi dafa war a ëpp, mais xadar beeg fugg beeg yooyu da ko war a wàññi. Mais buy bëre moroomam mën na def loolu, mais buy bëre koo xam ne jamono ba ngay daan Tyson moom moo toll ci jamono boobu, nga bëgg a ñëw andil ko xadar ak fit, en général da ngay perte combat bi. Mu nekk na combat bu neex, Balla wanewul ñàkk a jom, bëre na. Mais gëm naa ne bu fekkonte ne pied droit la jàppe noonu, parce que damay dégg ci commentaire yi gars yi naa Balla mu jàpp tànk te mënu fa dara ak Balla jeexal na. Non, du jeexal. Mbër boo gis du lépp nga mën a mane, da ngay am ay fort, am ay faiblesse. Balla aayu ci pied droit, bu jàppoon pied gauche noonu mën na am mille chance pour daan booy bi, mais pied droit bi mu jàpp moo ko indil problème. Encore bi mu jàppee pied droit bi dafa boole ñaari tànk yi taxaw. Soo jàppee wala ñu lay fàq, jiitalal sa benn tànk, mais dafa boole ñaari tànk yi. Boo boole sa ñaari tànk bu ñu fàq te da ngay ñëw. Loolu moo ko perte loo combat bi. Mais dama ne na jógaat defarwaat, toloogut fu muy amee bay ñàkk. Balla xale la, 36 ans du mag, na liggéeyaat yaramam, liggéeyaat vivacité am, liggéeyaat réflexe am pour mën a ñëwaat taxaw ci làmb ji defaat ay combat. Li ko dese bari na. Eumeu Sène moo ko mag, mais Bombardier moo ko mag. Waaw, mais pourquoi ñooñu di am ay ndam te moom muy am ay jafe-jafe nii? Loolu mënul nekk. Man loolu laa gis ci combat bi. Combat bi bëri nañu ko. Boy Niang yàlla na ko ndam li jig. Balla na dem defaru jiwaat te xam ne pareegut ci làmb ji. Wax na ko, dégg naa ko, te loolu moom moo am. Mais yaramam boobu noonu ma gis mbër, parce que boo xoolee Balla bu ngemboo léegi da ngay gis ne kaw gi day ëpp de trop tànk yi, biir bi day tag ngem li, biir bi wàcc ngem li, du yoon. Loolu du yoon. Na dem liggéey defar abdominaux ba amaat biir bu baax, amaat réflexe, amaat vivacité. Su ko defaa taxawaay ci làmb ji mun na def dara.
Boy Niang physiquement ñoom ñaar nan nga leen gisee ñaari mbër yi?
Non, physiquement nañu waxante dëgg rek. Physiquement Balla entraîné, gis naa bi muy pare combat bi maa ngi gis ay entraînement. Entraîné na. Mais entraînement yi mu doon entraîné, assouplissement la war a bëri, Balla gën a war a liggéey. Ku gis combat am ak Ousmane Diop, gis combat am ak Boy Sey, gis combat am ak ay yooyu noonu, vivacité bi mu amoon, réflexe bi mu amoon, nga ko doon ak fa sori mu lajjanti ba génti. Mais nañu waxante dëgg, léegi am na foo koy ak daanu rek lay def, te loolu du yoon. Donc loolu la war a di xoolaat cassette yooyu mu liggéeyaat loolu pour mën a ñëwaat. Indi na forme nag, mais forme bi mu indi warul ko bëree. Man d'accord naa bi mu gàddaayee ñëwaat di gërë bëre bëre Gris Bordeaux, mais indi na forme bu baax, bu baaxul 100 % tamit am na 60 %. Bi muy bëndee Modou Lo tamit la même chose. Mais depuis mu pare ci ñaari combat yooyu da ngay gis ne Balla buy bërewaat, mais mooy loolu. Forme yi muy indi dese na taxaw carrément quoi.
Nan nga gisee forme physique Boy Niang 2?
Baax.
Ci combat bi.
Baax.
Baax.
Baax. Vraiment athlète laa gis suur boobu noonu. Ma gis Boy Niang mu dugg si ci làmb ji, indi xadar, indi forme bu baax, indi ngëm-ngëm, xam ne tey warul ñàkk. Maa ngi ko gis sax muy def loxo yi nii di wax ne sama bakkan laa ci teg, te loolu la def tamit. Loolu mu doon wax noonu, loolu la confirmé. Te loolu nag Iba, bu ñu naxante ñi jaar ci làmb, boo indee forme bu baax di nga ko xam, boo indiwut forme bu baax di nga ko xam. Billaay wallaay, bu la kenn nax, parce que daan nga bëre indi forme boo xam ne lay wóor na tey nii pour ñu daan la du yomb. Mais da ngay ñëw ci làmb indi forme yoo xam ne, parce que Balla te keroog galaajam yi, d'accord, galaaj lu am na ci làmb, mais tamit mbër balaay galaaj bi, galaaj day accompagner rek, mais forme mooy moom la mbër at damay wax sax sport en général da ngay am forme bu baax. Mais encore surtout Balla na wàññi xadar gi di bëree expérience, parce que toll na am ci expérience bu mu mën a bëree ndax yenn boy yi daan leen. Mais di bàññi xadar ba mu daan bëree mag ñi. Non, loolu bu koy def ak tout moment booy mën nañu ko juumloo.
Stratégie bi Boy Niang andi bëree ko, d'accord nga si?
D'accord naa ci.
Lu tax?
D'accord naa ci. Parce que bu ko deful kon tey combat bi mën na yéex wala mën na bañ sax daan. Mais le fait que Balla taxaw na ne ko une minute yi nga ma may boo ñëwut, bu jeexee dinaa ñëw. Booy bi ñëw riigu taxaw. Mais coup boobu Balla jël, mais rak ji jël na ko.
Coup bi Balla jël.
Rak ji jël na ko.
Sa Thiès jël na ko.
Waaw, boo demee Iba nga xoolaat ñaari cassette yëpp. Sa Thiès jël na coup boobu, arrêt boobu noonu Boy Niang da ko am te da ko mën. Saa soo nee bërët da la koy jox te da nga koy jël. Parce que du buuse fi mu nekk, boo nee bërët da lay dóor te Boy Niang Gis naa ci Balla sànni ay kurpeñ, dafa def retrait record rek ñëwaat. Daje moom, xeex ak moom. Balla di dóor, mu song ko laxasu. Balla dafa mën bëre parce que bu ko Boy Niang laxasoo ci ndigli, dafa daw bàyyi ko foofu jëm beneen côté bi, moo tax ak so boobu rëcc. Mais Boy Niang daal, li ma la mën a xamal, forme bi mu nekk nii, bu mu fexe ba mu rëcc ko, na ci continuer. Balla tamit, li ma ko conseil bi ma ko jox nii, bu ko neexee na ko def, waaye man gis naa ne loolu, parce que ñun dañu jaar équipe nationale. Iba, da nga daan dem nekk kat war a bëree compétir 90 kilos, nga nekk 95 kilos. Balaa heure compétition ba jot di nga dindi poids boobu noonu.
Dëgg la.
Te man gis naa ne Balla bu fexee ba biiram boobu noonu mu toj ko ba abdominaux ya mu daan indi. Iba, yaa topp nga làmbu Balla Gaye, fi la la fekk bi muy commencé, fi la la fekk.
Il faut mu toj biir.
Non, biir bi il faut mu dindi ko, Iba. C'est pas normal Balla Gaye di tag ngemam, biir bi di wàcc ci biir ci kaw ngem li. Loolu du yoon, loolu du yoon. Manga amoon na biir mais daawul def noonu. Te loolu Manga mën nañ ne biiram boobu noonu biiru naturel la woon, waaye Balla lii du biir bu naturel, nañu waxante dëgg. Instant bi macha Allah, yàlla na ko Yàlla yokk, yàlla na ko Yàlla lafal cat. Xëy na am na xaalis, yenn entraînement yu métti yi dama ne defatu ko, nañu waxante dëgg, nañu waxante dëgg. Mais pour mu ñëwaat ci làmb ji carrément, mbër 36 ans la am, na gëm ne nekkul mag, na gëm ne li ñu koy gëmloo ay diwoma sot, ay diwoma liggéey, ay yooyu amul. Na defar formaam mu baaxaat.
Yow daal sa problème mooy.
Man mooy formaam, man mooy sama problème quoi, biir bi.
Problème si moom.
Parce que tey poids bi mu am ci kaw, bu ko amoon ci suuf noonu noonu, Iba, bu maase woon noonu, fàq boobu ko booy bi fàq, bu dëppee tamit mën na jógaat. Mais ce poids bu baree ci kaw, bu xasee ba dem, pour nga ñëwaat du yomb.
Mais Tapha Tine Boy Niang, yaa xelaloon Tapha Tine mu bëree noonu mu am si ndam. Kon Tapha, yow te yàgg nga wax ne Balla dafa war a bëree comme ni Tapha Tine bëree Boy Niang.
Man loolu laa yàgg a wax, te loolu moo nekkoon combat bi. Mbër wàcc ci tànkam, dox ci kaw Boy Niang. Loolu la waroon def. Parce que Boy Niang mbër, loolu daf ci fort, daf ci fort trop sax.
Yàgg nga ma wax ne stratégie la.
Daf ci fort mbër. Billahi, képp ku koy jël, mais sos bu ma nee ñëw tenir Boy Niang en échec, mais Balla Gaye war na ko mën.
Wallaahi.
Balla Gaye war na ko mën. Lan la sos dox ba réussir ko? C'est parce que dafa ñëw téye boppam. Alioune Sarr waaj ñëpp waaj, sos ñëw kal ko fi mu ko kal rek. Booy bi dafa obligé ñëw di attaquer kii, sos waxoo su ko. Mais dëgg la, loolu forum la.
Loolu forum la.
Nit nag forum. Dama koy fekk ci forum, bu defee nii ma def nii, est-ce que buy ñëw di def loolu yow da lay tàggu? Du la tàggu. Moment bu mu koy def mën na la bet indil la problème. Donc nit ku lu mu mën a bàyyil ko ko moo gën a wóor quoi.
Moo gën a wóor. Mais daal combat bu neex nga seetaan.
Combat bu neex.
Waaw.
Combat bu neex bu Balla, malgré daanu na, mais génne na fa ay kale tamit, parce que moo song ji. Mais bi muy song ji tamit, na bàyyi xel ne li ma koy wax noonu, mbër. Wallahi dafa am. Na liggéey ci tànku, teg tànku droit.
Il faut mu liggéey côté droit.
Il faut mu liggéey côté droit. Man Balla ku muy bëreel nga teg ku yëg pied gauche, damay gëm ne mën na la daan. Mais pied droit bi da ciy am jafe-jafe. Te moom xam na ko, li ma koy wax nii moom xam na ko.
Yow Balla bu la woon nga ñëw liggéey ak moom, di nga def?
Waaw, bu ma woon pour ma dem liggéey ak moom, mu bañ a am combat. Parce que nag tamit aussi dafa am ay adversaires yoo xam ne ku mel ni Tapha Tine day am combat des fois woo ma, te adversaire am la. Mënuma dem di liggéey moom. Tapha Tine am combat, ban position laay taxawee? Mais mënuma liggéey ak moom, mais mën naa ko wax loo xamee ne mën na indiwaat formam.
Mën naa indiwaat forme.
Balla Gaye bu xëyoon mu jaral ko mu xëy fajar 6 heures du matin, mu waaye waxuma ay daw yu metti de, daw long du ndànk rek ci tali bi wala mu 8 kilomètres, mu retourné ñëw def abdominaux bu bari, def ay kii abdominaux, def ay étirement, ngoon gi mu def ay assouplissement ba jotaat vivacité am, yaram bi nooyaat. Parce que nag yaram bi instant bi dëgër na quoi.
Yaram bi dëgër na.
Waaw, la moom waaw.
Loolu nga gis ne moom na toj biir bi daal.
Loolu man la xam naa ne Naa na toj biir bi quoi. Liggéeyaat vivacité am, yaram bi nooyaat. Waaw, parce que du ñu wax ne bëre du ko jàngi fenn, parce que mën na ko fit, kenn du ko wax.
Dëgg la.
Donc yaram bi moo la mu yaram ba mënoon moom la mënatul. Léegi mën na ko liggéey mu ñëw xala la.